Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, taxaw seetlu bi da xam naa ñu bari sax tey dinañ gën di ma xaw a jéppi wala ñu am lu may jàppal, ndax wax yenn saa yi dañuy wax ne dangay wax lu ko jar, wala ngay wax ci lu ko jar, wala ngay wax ci loo man dara. Waaye ku mel ni Bougane Gueye Dany, dëgg-dëgg baat yi ma faraloon di wax rek laay wax, dama ko ñeewante, xaw koo ëmbal tuuti yërmande. Loolu nag ku mel ni man su ko waxee, ndax laaj bi duñ ko delloo boppam ne ah moom yërëmul boppam wala ñeewantewul boppam di ñeewante, déedéet, bokkunu de. Bougane dafa am lu mu incarné ci réew mi ak lu mu ci bëgg ak lu mu fi def, waaye danoo gis ne mbir mii mu dugg du mbiram, muy mbirum politique. Mooy gaa xamu ko, mënu tax mënta mënu ko mënu mënta def nin ci amee dara, nin ciy wute dara, amu ko, mënu ko ci yëpp rek. Bu dee ci wàllu xam-xam bi, dëgg-dëgg xam-xam bi bariwul ci politique. Bu dee ci wàllu ni ñuy convaincre nit ñi pour ñu déglu la ak ñu ànd ak yow, mënu ko. Te loolu firndeel na ko sunu maanaam dëgg jox na ma sama kàddu yi, jox na ko, jox na dëgg fi mu jaar. Bu fekkee dama wax Bougane bi mu tàmbalee politique léegi, ku nekk xam na léegi mu yàgg, dem na fi ñaari yoon présidentiel, mënut am parrainage sax, parrainage mënu ko am. Moom nag génn na wax ne Macky Sall moo wax ca palais ne feek mu fi nekk Bougane du bokk kii. Waaye loolu moom su fekkee gëm nañ ko tamit, wax dëgg Yàlla duñ xam fan la ko Macky Sall di teg, ndax Anta Babacar buñ ko mënee bàyyi mu wut parrainage, mën a bàyyi ñu wut ñoo xamante ni am na ñaari nationalité ak ñeneen ñu dem ba ñooñu mu bàyyi leen ñu jàll. Jàpp naa wax dëgg Yàlla xañ na moom boppam rek la war a vérifier, waaye bu mu tuumaal Macky Sall, mu tuumaal Macky Sall moom bu fi doon ñim fi doon teg sax laa wax, ñim fi doon teg Bougane mënalu leen dara, wala xantuma la ak moom Macky Sall ci boppam lu ko Bougane di mënal duñ ko xam. Dëgg la nag, Bougane Yàlla may na ko wér, may ko wërsëg, may ko ñu koy wër. Yàlla na Yàlla yooyu suñ borom dollil ko ko, yokkal ko ko. Yàlla na ko Yàlla yokk alalam, yokk wéram, yokk ñu koy wër. Waaye bu la Yàlla mayee wér, may la wërsëg, may la ñu lay wér, ñu lay wër, buñ la dul wax dëgg, ci échec ngay dëkk. Te yéen ñii wër Bougane, kenn ëpp ci responsabilité, kenn mbir yi Bougane di def, kenn ëpp leen ci responsabilité. Wala boog ndax dafa baaxoo ni borom alal yi def, kenn du leen wax dëgg. Bu fekkee noonu la baaxoo ba tax ne du ngeen ko wax, jàpp naa nit lu muy incarné wala fu muy dem, bu demee ba kooku mënu ko wax dëgg, dafa war a génn bàyyi fa. Te loolu ñu bari ñu ngi koy def, am na ñuy génn ci parti. Du ma wax nag ci média am, ndax média bi ak kii bi bokkul. Média bi laal na tuuti ci politique bi, waaye ñiy bàyyi ca média bi moom sama yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla yoon nekku ci, duma ca wax. Waaye amaana bu dee ca média ba am na ci, ndax média bi bu fekkee ne Bougane day politique, am ay nit ñoom dañoo jël engagement nekk ci média am di ko défendre guddi ak bëccëg, di ko waxal wax joo xamante ni loola lu koy yàqal la, defaralu ko. Parfois nit di la defaral fekk daf lay yàqal, nga jàpp mi ngi lay defaral fekk da lay yàqal. Te dafa am junniy kàddu, genn kàddu du ko ëpp valeur. Genn kàddu fi mu toll, kàddu président moo ëpp junniy kàddu yi kii nu mu tuddati, kàddu yi Bougane. Ousmane Sonko genn kàddoom ci la wax ne falal leen ma Jomaay, ñu fal ko. Nde bu fekkoon Jomaay dong moo bokkoon ci rang bi, dem nekk ne Ousmane nekk ne li ñeneen nekk ne.
Yaakaar naa ne góob moom mu jël réew mi wala bokk ndogale Yàlla dëgg dëgg dëgg, ndax koo xamante ni dem nga ca mairie bee njagañaaw bee mënu koo gañe. Kon day wane rek ne Yàlla dafa kii, dafa maye ay daraja, wala laaxiratu akbar daraja taflilan. Te ni maye ay daraja fii ak maqaama, ëllëg yomal xiyaam noonu la koy mayee. Bougane am na lu ko Yàlla may, médiam bi mu ubbi kenn du ne ci média yi gën a des ginnaaw la wala yi ñàkk ki. Mais nag politique bi moom am na lu muy yàq ci média bi, te ci kanam tuuti at yi ñu jëm dana feeñ bu baax, ndax dëgg-dëgg nit ñi liñ soxla di ko déglu mooy ay professionnel. Bougane turam bi rek, turu kiyam bi rek, ñëpp xam na ne bu doon diisoo wala diisoo boroom xel yu ñëw wala boroom xalaat, dina xam ne turu mouvement bi rek du tur. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, sëñ bi. Loolu jàpp naa ne genn kilifa diine wala kenn ku mu ko war a présenté rek, présenté Sénégalais yi rek, ne leen dama gëm sama bopp rek, loolu Sénégalais yi duñ la ko nangul sax. Man sama bopp laa gëm. Xoolal ki fi doon woy tey wax naa yéen kan ngeen sopp, xaw ma noonu la ko wax, xaw ma man ngeen sopp wala yéen man de kii laa sopp, xaw ma Yàlla, xaw ma nu mu waxte naa mooy ndeer Aliou Ndeer moom xaw ma. Waaye loolu bari na lu mu ko yàqal. Gis nga nit ñi dee leen woo di leen am fu leen jëme, waaye bu leen jëme ci sa bopp, woo leen jëme leen ci seen intérêt. Donte danoo meloon ni ay till di wan ko ginnaaw, yow woo leen rek jëme ci seen bopp. Benn ñu ñëw ci saasa gis njariñ li, wala ñu dem ba ëllëg ñu réccu ne lii nga leen bëggaloon. Waaye boo leen wooy seen bopp moom, ak lu fa mën a nekk, ak lu fa mën a bari, ak lu fa mën a nekk, duñ ñëw, ndax ci sa bopp nga leen woo te xamuñu sa bopp mooy lan. Waaw, da ngay gis mu génn dëgg-dëgg. Boo xoolee li tax muy génn fan yi ak amee discours boo xamante ni discours bi baaxul, wane ne dafa radical, dafa nangam, Ousmane Sonko nii la doon def ba jël réew mi wala nangam. Déedéet, Ousmane njëkkewul loolu. Ousmane dafa doon njëkke ay xam-xam di wax. Bu daan wax fa nga koy déglu, ndax day wane incarné ci xam-xam, wane wax ay xam-xam, wax nangam. Pétrole ku ne xam na ne wàllu xam-xam la, ku amul xam-xam doo ci wax. Loolu ci la nekk doon wax ba bind benn livre solution. Bougane ana ban livre la bënn? Xawma ko. Ana lan lay wax ci xam-xam boo xam ne bu sori la? Xawma ko. Buy wax sax ñaare pour nga gis mu yor not sax bariwul lu mu koy def, day wax noonu rek. Kon dëgg-dëgg da ngay ñeewante ne Bougane li muy dugg daf koo xamul, ñoru ci. Li tax ñorut mooy wax ji muy wax, wax day ñor. Yaa soxna ikkamam démbam bi rek maa ngi dégg mu ko ci wax, mu ne wax day ñor ni meññat di mel. Meññat mënul xëy xëy rek ñor, dañ koy bàyyi muy màgg, muy kii ba meññat mi ñor, day ñor xomm, ñu soog koo dagg, mu soog a am njariñ. Waaye diggante fi mu nekk bu fi ñorut rek, di nga dégg sax wolof yi wax naa wax ji de dafa ñorut moom, àgg nañ sax wax ji de dafa suul xorom. Ñàkk a ñor googu mooy meññet mi bu ñorul du neex. Mooy kàddu yi ngay wax bu ñorut du neex, te kàddu yi dafa boolewut, amul personnalité, amul fayda, amut kii ci ni nga koy joxee. Mbir mu nekk nan la koy joxee, yenn saa yi sax dina tax nga bañ ko. Am nga ko toll ne Bougane def benn vidéo boo xamante ni daf ciy nekk di wax nii ci koo xamante ni am nga organe yi message yëpp, am nga télé, am nga journal, am nga site internet, am nga télévision, am nga yëpp, ngay def vidéo boo xamante ni boo xoolee sax dëgg-dëgg doo xam sax ne kii mooy Bougane wala déet, di ko waxee ci manière boo xamante ni gis nga toog toogaay, benn toogaay bi rek personnalité la, toog noppi noonu rek personnalité la. Man nag dama defe ne woon moom li mu yor ci responsabilité war naa am personnalité. Responsabilité, dama jàpp ne kii am kii ñàkk personnalité mooy kii amul benn responsabilité. Kooku bu ñàkkee personnalité nit ñi dañ ko koy bàyyee, mais ku yor responsabilité bi mu yore ba noppi ñàkk noonu personnalité, loolu wax dëgg Yàlla day du waxuma xasuma ko de, jéemuma ko kii de, ku ko ñeewante la, amul ku ma ko gën a bëgg. Ku gën a détails yi muy dugg moo dul détails yu am solo. Xam nga tey bu waxee ne ko yéen bi ngeen toogee léegi yéen a gis seen bopp ci réew mi, 3 weer yéen a ko gis, mais gisuñu ko, nit ñi gisuñu ko, yéen a ngi noonu dugg avion, koo xam ne amoo woon passe avion, jumaay bu ko amul woon it dëgg-dëgg bu ko amul woon, yow wane ne xam nga yooyu Bougane di incarné, damaa am alal, man jaar naa fi wala nangam, déedéet, loolu du mbir mi. Avion boobu muy war, ñun Sénégalais ñoo wote pour jox ko avion bi, jox ko suñu sécurité, jox ko suñu lépp.
Ñun ñoo yëg ne dañ koo soxlaa jox suñ sécurité, jox ko suñu alal, jox ko suñ nangam, jox ko suñ sisi, jox ko. Kon bu ko amul woon ba tey mu am ko, kan moo ko amoon bu njëkk? Kan moo ko amoon? Ñu jox ko loolu. Xam nga loolu du argument politique, du xam-xam, du xam-xam. Moo ko xam ne da ngay xasant, benn xas lay doon wala iñaan lay doon wala xeebaate. Yooyu nag du yëfi kii. Benn bi ci desaat lu ko indil ci détail muy wax ne nu mu tuddati saagam boobu nga xam ne soxnaam si yor. Lan mooy ci loolu? Loolu dëgg-dëgg Bougane waroon nga rus sax di ci wax benn baat, benn baat nga ko ci wax. Saagam, saag bi kii xale falunu ko, falunu ko, amul lu mu yore responsabilité ci gouvernement bi, soxna si njiitu réew mi la. Benn saagam ndax moo am alalam jënd ko, ndax dañ ko koo jox cadeau? Loolu day am. Soxna njiitu réew yi ñu ci bari dañ leen di jox cadeau. Ndax sax wujjam moo demoon bi mu dee génnee, ndax moo demoon ñu jox ko cadeau mu jënd ko wala mu jëndaale ko? Li nga wax it indiwoo benn preuve ne lu toll ci 3 millions lay jar. Loolu waroon nga bala ngaa wax da nga war a ne nangam la saag bi di jar, saag bi ñu ngi ko jënde nangam, li mooy facture bi. Tungara mas naa ko gis jamono yi Marème Faye di soog a toog, mu doon critiquer loola, wax saagu Marème Faye. Xale yi dem ci géej gi, wax nga xale yi dem ci géej gi, ñaata ñoo gaañu ci jamono yi Macky Sall yi rek ci géej gi? Macky Sall da nga koy mas a gis mu def dëj, dëj xawma lan dëj. Xale yi di dem, kan moo leen mën a contrôler? Xale yi bàyyi sa télé bi ñuy bàyyi, ndax kan moo leen mën a contrôler ne leen toog leen, bàyyi leen, bu leen dem? Kan moo leen mën a contrôler? Ñaata nit ñoo bàyyi ci sa télé bi di dem? Ndax bi ñuy dem am na ci ñoom yugu ko sax, da ngaa jékki-jékki rek ñu ne la tey damay bàyyi, mu doon déception buy rëy, ndax amoon nga sax yow loo yéene woon ci ñoom wala loo mébétoon ci ñoom. Lan nga ci man? Ñoom ñooñu noonu ñuy def rek, xoolal lan nga man ci ñooñu di dem, mënoo leen a téye. Ñenn ñi dañuy jékki-jékki rek ne nangam ñu ngi dem, nga jékki-jékki rek xëy suba yaa nit ñi sax am na ci ñoom yéen a koy yëgandoo. Loolu kenn mën dara. Géej gi Ablaye Wade nekk fii, ku nekk nekk fii, loolu waajur yi nga ci war a delloo. Problème bii ñu toll nekk ci ndox mi bënn, ku nekk kii di dem. Li doon sa discours dëgg ak fi mu doon ñore mooy nga def ni nga daan def, yóbbu ay machine pompe, ay ndimbal jox ko nit ñi. Boo demee wan ne leen askan wi maa ngi ci seen wet, nguur gi fi nekk nag war nañ leen a jege, war nañ leen a dimbali, war nañ leen a taxaw. Man nag duma xaar nguur, duma def nangam. Foofu boo fa yëkkatee discours dafay marqué wu lool, ndax da nga koy yëkkati fu mu ko mate ak fu mu kii. Mais taxaw rek def sa benn vidéo boo xamante ni kenn xamul vidéo bi sax lu muy nuru, nga ne maa ngi jiite panel bi, waa panel bi dafa mel ni Bougane moom ay panel ak xeet yooyu la ak groupe WhatsApp la mën a jiite, mais mënul jiite ay réew ak ay kii ak yooyu. Yooyu jàpp naa moom Yàlla mais boo rek nga dimbali. Beneen bi ci desaat day xam nga wax ju toll ni Bougane di wax loo xam ne day saaru gaaruwaale la. Ñi demoon am na ñoo xam danoo umra ji, ñu jox leen xaalis ñu umra ji. Waa léegi loolu man damaa jàpp ne Cheikh Bara Ndiaye la ci jublu, umra ji nangam, ñoom Cheikh Bara ñi demoon Abdou Karim ak yooyu. Yooyu it indi loonu benn preuve bu wane ne diw moo leen yóbbu Màkka, diw moo leen yóbbu Màkka. Loolu it nga ci gaaruwaale. Beneen bi ko toppaat, xoola Aïda Mbodj, mu ne Aïda Mbodj ne mag yi nekkoon ci Senghor, nekk ci Ablaye Wade, nekk ngi màggati jeeg yooyu. Man loolu it Aïda Mbodj nga ci kii, xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Ku toll ne Aïda Mbodj ngay gaaruwaale di wax wax jooju, loolu kenn xamul lu mu. Gis nga nit ñi fi mu toll, Bougane, li nga bàyyi ci wax ji leen gën a xam li nga wax. Loolu Aïda Mbodj ko moom. Aïda Mbodj li mu daj ci xeex Ousmane Sonko ñoom bii da ngay wax ndax sax jox nañ ko àqam, te fu mu gën a mettee dafal. Te yow yaa taxaw fii, Pape kii Moustapha Diop laaj la ne la Ousmane Sonko ndax bu amee candidat di nga ko jàppale wala déet? Mu ne candidat bu mu am sax loolu du ma ci réfléchir sax, ah du ma ci réfléchir, mooy du ma xalaat fu ma xabaar bi fekk rek dama naa waaw. Fu ma xabaar bi toogu ni fii nga ne da ngay toog ngay xaar deuxième tour. Loolu kon Bougane sa bopp nga weddi. Beneen bi ci desaat, waxin yi tamit dadu teg depuis Macky Sall mu dugg, waxin yooyu ay waxin elga diw day fen, dañuy duul, ñooñu duñ wax dëgg nangam. Xoolal li mu wax xale Pastef bi nañ génn dëmm yi léegi ñu génn saagakat yi xëcc ki nangam yooyu. Bougane waroon nga ko weesu ay dëmm ay nangam di ko wax. Ñan ñooy dëmm yi fii Sénégal? Dëmm Sénégal dafa am ay dëmm. Ah Bougane, non tontu ma rek, dafa am ay dëmm fii, dafa am ay dëmm. Non vraiment Bougane yaa ngi weere de, loolu kenn waru koo wax kenn. Baat yooyu du baat yoo xam war naa génn.
Beneen bi ci des, yaa ngi doon wax bu yàggul fii loolu nit ñi kii la nga ne xale yi Pastef ñoo ma ko wax, su ma génnee damay nangamtaan. Waaw, mag mu toll noonu di saaga, yow mun la joxee réew kuy saaga ay nit, yow mun la joxoon armée, jox la militaire, jox la si, jox la xaalis, boobaa nooy def? Bougane daal jàpp naa ne bu xamoon dina néggandiku tuuti. Xam naa yii yëpp nag li muy def nii pour élégance, pour élection député yi mu gëm a wane ne ba terrain bi widdee man maa fi nekkoon, maa Thierno Bocoum, yéen a gën a perte. Thierno Bocoum mësul te Thierno Bocoum laa gis ngeen wala wóor na Yàlla ne Abdou Karim Xrum Xaax moo leen ëpp, wo xeebu ma ko de, moo leen ëpp idée, moo leen gën a liggéey ci réew, moo leen ëpp idée, moo leen te wallaay bu ñu demoon élection ngeen dem Abdou Karim ñu dem. Abdou Karim na jéem a tànn sens, xañ na sax moom am na lu mu xaw a kii nii ndax bokk ak nit ñi version moo Imam Darame. Imam Darame dinaa ko ci jeexale moom it. Imam Darame na defaraat culture am, culture communication. Su ma waxee culture ab imam, culture moo ko waxee mooy culture bi teggin bokk na ci ak baat yi ni nga koy waxee. Loolu moo dal Bougane. Bougane dafa amut culture, amut culture. Culture communication sax la gën a ñàkk ak ci façon bi mu koy joxe. Nit mën ngaa mer ci sa communication ba noppi ba communiquer ba jàll, kenn du la kii. Gis nga nii la rajo yeeg internet yi di kii, danoo gis ne yaag Thierno Bocoum rek a fi nekk, bu nit ñi bëgg luñ amee ay vie ak luñ la commentaire, ñi nga xam ne danoo mere Ousmane Sonko ak Diomaye commentaire la sa wax. Mais boo dëgg dëgg boo toogee ci plateau laaj ay personnalité ne leen Bougane lu ngeen ci xam, bu dee nit ku dëgg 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 dina wax ne Bougane mii dëgg dëgg du politicien, dina la duñ mën a commentaire ci yow, ndax parce que duñ gis benn idée wala benn source bu nu mën a sukkandikoo ba wane ne Bougane li mu doon wax fii am na ay source wala am na réalité bu mu am wala am na xam-xam lal na ko. Dina wax ji amut xam-xam, amut goût, personnalité, dara dara amu ko. Imaam, yow da ngay woote ci diine, dëgg la, soobu nga ci politique di wax, mais politique bépp dafa war a ànd ak diine ak culture. Xañ na njuumte bi yonent boobu ñu wax bul saaga ay nit di la wax nga àgg ci yonent bi saaga na, loolu baat bu jara deltu ginnaaw la, toog jégguluwaat ko askan wi ne loolu njuumte la, loolu wàññiwul dara. Beneen bi ci des culture kii, bëggee ma wax la ne culture boo xooloon tey Sëñ Tuubaa benn téereem booy gis mu jàngale yonent bi ne la ba ko soxna si Aminata ëmbeek ba mu nangam, te loolu ay téere nga koy jàngale. Waaye boo demoon Sëñ Tuubaa doo gis benn téereem bu mu wane na koy jàngale. Ba ci yonent bi taarix ñu ci bari dañuy wane ne juróom-ñeenti soxna la, waaye boo demoon Sëñ Tuubaa bu koy wax ñeent la la ciy tuddal. Doo dégg mukk mu wax ci yonent bi loo xamante ni sa gémmiñ day, sa loxo day dar sa gémmiñ bi. Teggin yooyu ak culture boobu nag faaw nit ki jàng ko. Loolu milieu da koy def, culture da koy def. Culture boobu nag boo ci yaroo ba noppi sax bu la nit doon wax da ngay wane ne li ngay wax réalité la, maanaam du dëgg yu nekk ni nga ko war a waxee nga koy waxee. Dafa am dëgg yoo xam ne dañ koy lal. Aliou Sall mi doon wax bu yàggut ci Mansour Faye ne wolof dafa am culture yi rek, dafa am kii nu mu tuddati, na baat bu am solo bu mu wax, mu ne wolof dafa am personne, dafa am culture ak dafa am diplomatie. Waaw, dafa am diplomatie boo xamante nii rek moo tax mu waxee baat bi noonu, mais baat bi gën naa ñaaw noonu. Mais loolu mooy Sénégal, baat bi lu mu ñaaw dañ koy rafetal. Waaye dëgg dëgg képp koo xamante ni daal bëggal nga Bougane dara, nee ko mu bàyyi communication bi te dem seeti wut ñu koy communiquer. Ndax Bougane li ngay def fi ñu toll, Bougane doo xamoo mbooloom sax, xamoo fan lañ toll am mbooloom. Njaga ñaaw nee na ñaar la fa am, xaw ma ñett. Tubaab gi boo doon wër daanaka vraiment danga koy ñeewante. Man de wallaahi la sim dama ko ñeewante, dama ko ñeewante, waaw, dama ko ñeewante lool. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.